Wax ni c'est sérieux.
Ay crise ngeen di laaj.
Am na problème bu sérieux
Je connais des entrepreneurs sénégalais.
Qui sont en prison.
Non, jamono ji nii ñu ngi jéem a quitter le pays.
Dafa am ñoo xam ne non, damay ba ne y a des entrepreneurs qui sont en prison. Y a des BTP bi, yàlla na ma Yàlla baal. Ñu ci bëri ñu ngi ci yoon.
Mais en plus de ça, marché yi.
Parce que problème surfacturation, question de marché fictif.
Non, on parle pas de surfacturation.
Combien de bâtiments, combien d'entrepreneurs sont entre les mains de la justice?
Qui est en train de quitter le pays.
Moom laa lay wax.
Nii ñu ngi jéem a ñu ngi quitter le pays, li may wax nii.
Kaay ma wax la.
Quitte le pays.
Nag yow yaa ngi.
Li may wax nii.
Non, Il s'agit pas.
État xoolal. J'interpelle l'État sur ça.
C'est comme on dit.
Na état gestu ci loolu, ñu ngi quitter le pays.
Mais état xam ko.
Effectivement.
État avantage am mooy nit ñi liggéey. Quand on dit que quand on relance HLM ak SICAP, kan mooy tabax? Comme c'est pas le BTP, c'est combien de chantiers par mois et par an?
Loolu ñëwagul.
Loolu c'est si mu ngi ci. Ah, ça a commencé, ça a commencé. Plus li gën a yomb, des usines même de fabrication la ñu indi en Chine fi, usine de fabrication de briques, de dalles et tout. Pour wax la ne on a mis l'accent, mais nag dafa am loo xam ne moo amoon ci réew mi toog muy dox, ay surfacturation, ay marchés fictifs. Combien de stades? Je vous donne un exemple. Fii ngeen dëkk, vous avez pas vu que le terrain de Ngelaw bokk na ci chantier yi ñuy fay? Boo déggee rapport bi te man fa laay fubale, ñoom sax yëguñu sax ne kooku ci la bokk. Y a des stades yoo xam ne stade Demba Diop nga nii mu ngi taxaw. Combien de chantiers na gars yi jël dem seen yoon? Il y a des entrepreneurs qui ont de sérieux problèmes, xam nañ ko, ñu ngi négocier ak état bi. Am na ñoo xam ne jël nañu xaalis bi, mënuñu ko yeggali.
Sano, li nga
Chinois yi, chantier bu chinois yi jël kam yegg na.
Sano, Li ngay wax nii, c'est vrai.
Pourquoi les chantiers sénégalais yeggul? Ah non, li ma lay wax loolu la.
C'est tout aussi vrai que les entrepreneurs tey, état dafa leen ameel xaalis. Mënatuñu ñu dem. État dafa ameel ñooñu des arriérés yoo xam ne dafa leen war a fay pour ñu mën a continuer seen liggéey. Mais ba léegi la dette intérieure tey fu mu toll?
Dégg nga Ousmane Sonko wax.
Dette intérieure bi.
Mu ne am nañ lu leen ameel, mais am na loo xam ne d'accord ñu ko yéen de.
Mais Mais nañu leen fay seen xaalis.
Non, xam nga lu indi problème nag.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañ leen ameel. Mu am contentieux. Yow nga ñëw ne ameel naa la 1 milliard. Ndekk ne surfacturation, état bi de déedéet, lii kenn du ko tabaxee 1 milliard.
Léegi ñoom seen situation bi ne noonu nu ñu koy réglé?
Contentieux Ñu ngi tribunal.
Mais seen liggéey taxaw.
Ah waaw. Bañ a taxaw. Day taxaw de.
Salaam.
Mais bonjour.
Am na leneen.
Bonjour le chômage.
Am na leneen lu Am na leneen lu dara taxaw.
Salaam.
Non, xam nga moom bu taxawee jël.
Kaay ma wax la beneen bi gën a taxaw.
Ah déedéet, dama lay corriger rek. Nga baal ma. Stade Demba Diop bi muy wax.
Tamit bul corriger.
Le stade Demba Diop est financé par la FIFA.
Wala FIFA, waaw. Chantier bi ko yor.
Waaw, mais d'accord, non, defal ndànk, xam nga FIFA moo financé.
Waaw.
Boo amee kuy saytu kay, boo amee kuy def recherche, kuy maanaam kuy ñëw di teg ay garde-fou ou bien kuy saytu, maanaam nga mën a redresser ay nit par rapport ak ñoom seen engagement pour tabax loolu, mais loolu FIFA la.
Non, waxuma ne FIFA la. Ki
Non mais oui, mais c'est loolu, non, stade Demba Diop.
Non, comprendre ma, dama ne waxuma FIFA ah.
FIFA ko financé.
Dama ne dafa mel ni yow nga jël sa kër jox ko nit.
À hauteur de
Jox ko nit. Tribunal ngeen di mujjee.
Waaw, léegi nag loolu cëgal guy. Loolu cëgal guy FIFA la.
Waaw, non, du FIFA, problème Sénégal la, parce que stade Demba Diop.
Mais du ma nekkee FIFA moo financé kay, xaalis fee su FIFA la.
Stade Demba Diop Sénégal Xaalisu FIFA lañ ko defaree.
Yéen daal lu ñu leen laaj, waa dëgg, monsieur Diop, monsieur Sanou, monsieur Sanou, lu ñu leen laaj.
La zone 3.
Sanou, C'est honteux, c'est honteux dans ce pays.
yow fii. 5 ans ngi nii.
En 2025.
Waaw.
Benn jigéen buy jaay ay diw ak yooyu, glow up du lool. Ay diw ak i xeesal gi yooyu.
Waaw.
Mu woote maanaam damay joxe liggéey, nga gis ma ay góor, ay jigéen dem taxaw këram.
ba gars yi.
Yéen loolu boo leen ko xoolee da ngeen war a rus.
Xam nga bu gën a Ay xale yu xale yu jaay darkase ci tali bi.
Loolu ci loolu rek. Boo leen ko xoolee Dàq ngeen ay nit.
Loolu mu gën a grave.
Déglu ma, dàq ngeen ay nit stade Demba Diop pour créer seen meeting, pour organiser seen meeting boobu. Loolu ngeen def. Jël ay mécaniciens. Non si loolu ngeen def.
Bàyyi loolu, bàyyi.
Loolu lañ wax, ñoom ñoo ko wax.
Non, bàyyi.
Man waxuma ko, c'est qui le disent. Da ngeen ñu fi jëlee pour organiser seen terrain meeting boobu noonu.
Yow xam nga ne
Seen waxtu wi sax waroo leen toog di toll ay talay meeting.
Yéen a koy tontu, ah, du man de.
Non mais si, mais yéen waroo leen toll sa ci ay meeting, da ngeen waroon toll ci ay meeting, yéen. Yéen waroo leen toll ci ay meeting.
Yaa koy tontu.
Yaa koy
Mais meeting pour lan la? Heure bii nii meeting pour lan la?
Pour lan?
Yéen liggéey lañ leen sant, liggéey leen, ngeen bàyyi seen xeetu meeting yooyu.
Pourquoi duñu meeting?
Mais loolu di meeting.
Ah.
Lan ngeen di meeting ak lan la fay wax? Moom ci wax rek la dëkk, moom day wax a wax a wax.
Waaw, mais
Non, xam nga, non mais attends, sa waa ji boo leen ko jegee tuuti ne leen ko mu bàyyi wax ci mu liggéey.
Sama waa ji waxam sénégalais koy déglu de.
Kan moo koy déglu? Billaahi wallaahi tallaahi, na génn moom. Na génn comme na mu daan defee moom.
Waaw.
Jàpp ni moom, c'est-à-dire aujourd'hui il a cette aura, il n'a plus cette aura, nit ñi ñoo ko gëmatul.
Eh waay.
Ay waxam moo reetul kenn, ay waxatum.
Xam nga sax lañuy wax.
Non mais déggoo li ma la wax, mais dafa yomb parce que yéen a ngi mobiliser, yéen a ngi jël xaalis. Non mais doo ma bàyyi, xanaa ñun nekkuñ ci dëkk bi.
Bañ a mobiliser.
Non mais moo loolu jox di mobiliser. Woote leen cotisation ngeen xool ndax jakartaman bi doon yëkkati xaalisam di leen ko jox, dina leen ko jox. Woote leen cotisation ngeen xool ndax marchand ambulant bi.
On a besoin de 300 milliards, on a eu 450 milliards.
Non, man 450 milliards.
Xam nga loolu tam beneen naxi mbaay ak noonu. Loolu peut-être wax bi jeex na, mën nañ ci ñëwaat après. Grand, bàyyi leen seen yi ngeen seen, bàyyi leen seen xel bi ngeen di fooyee.
Mais xanaa ko suñu bopp lay nax.
Gis nga tey boo bëggee def sondage, boo bëggee def sondage, déglu ma La déglu ma wax la.
On finance redressement. Am nañu soxlaatuñu dara. Kon kay ñun.
Waaw, bu njëkk ba xam nga da ngeen doon waxee, da ngeen doon génn taxaw naan nu mu Cagnotte lañ ko doon waxee ñaar.
Je t'invite. Je t'invite le
Lancé leen cagnotte, ngeen xool ba xam Sénégal nañ génne seen dërëm di leen ko jox.
Wala bu pétition.
Mais fi mu toll nii yéen a ngi nguuf, yéen a ngi toog ni cuux ci xaalis réew mi, ku leen xoox yéen a ngi guux yi leex di taqay ñaar ak yooyu ci yooyu ngeen ne. Ba ci moi je parle pas de toi, man wax ma yow, man wax ma la yow. Le 8 boobu noonu, képp ku fa ñëw ci yéen la bokk, képp ku fa nekk ci yéen la bokk. Yéen a ngi mobiliser ay bus climatisés yi jógee dans l'intérieur de l'intérieur du pays là. Yéen a koy def. Ci ban xaalis ngeen koy defee?
On crée de
Parce que kenn ban créer emploi, kenn cotisé tul. Dëkk bi dafa metti.
Ñi jaay glace.
Grand Grand, dëkk bi dafa metti.
Ñi jaay pins, ñi jaay drapeau, ñi jaay lekk.
Mais ci benn jour. Alors que t'as investi des millions.
Grand, day saboté quoi. Grand, da ngay saboté quoi yow.
Mais xamoon ne les activités de camp, ça booste l'économie locale.
Mais actuellement.
Waaw.
Élection amul, dara xewul, pourquoi meeting quand même?
Un parti politique dafa war a.
Alors que réew mi Ousmane Sonko a dit que
xam nga la ma jaaxal. Yow li ngay tere kii, yow li ngay tere kii nga bëgg ma ko tere man.
Ousmane Sonko a dit que dëkk bi actuellement ñu ngi ci quatrième sous-sol.
Yow li Waaw. Waaw, yëkkati
Alors que dañoo yëkkati.
Waaw.
Mu ngi fan? Mu ngi deuxième wala?
Du ko mën a la. On a trouvé le financement pour le redressement.
Ban financement?
On a un budget, on a.
Ba redressement.
On a clôturé le budget 2026. Donc pare nañu kon.
Ba pare billaahi yéen.
Baissé nañu énergie, baissé nañu courant.
Grand, yéen kenn amul yaakaar ci yéen.
Déedéet, xam nga lu ma jaaxal.
Loolu boo xamee ne Kenn amul yaakaar ci
Loo xam ne xoolal loo xam ne suba la. Dans les prochains jours émission day amaat fii. Après le 8 émission day ñëwaat.
Incha Allah.
Loolu ci wax la, ci wax.
Te le 8 sax da ngay ñëw.
Damay ñëw.
Édition spéciale bi.
Non,
Édition spéciale bi. Damay ñëw. Non, après pas jour bi.
Non, jour bi la.
Non, jour moom mënu ma ñëw.
Ah, jour bi.
Non, ñun problème bi ñu am mooy lan? Ñu nar a jëlee Ousmane Sonko. Du ñu xëcc meeting bi, day fekk meeting bi fees.
Jëli fan boo leen def loolu. Loolu bu leen ko def.
Jëli fan.
Loolu bu leen ko defee.
Ah, yaa ngi wax.
Trouble à l'ordre public ngeen di def. Non, attends, rassemblement ngeen di woote. Bu mënoo leen jëli tali bi.
Non, attends, j'ai pas j'ai pas compris.
Ngeen jëli ko. Non, loolu
J'ai pas compris.
Ne nañ jëli Ousmane Sonko këram.
Waaw. Jëli ko këram.
Déedéet, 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 da nga ko jëlee këram.
Ah?
Ma ne.
Waaw.
Non, pas këram, këram en ville la.
Waaw.
Am na fu ñu koy jëli si.
Fan?
Non, ah yow tamit.
Maanaam
kooku surprise la.
Bu leen indi micro.
Da ngeen jël mag ak président.
Non, loolu trouble la.
Da ngeen noonu président bi yéen.
Non, loolu bu leen ko def.
Président du ñëw.
Loolu bu leen ko, loolu Sonko du nangu loolu.
Non, du fa teg dara.
Sonko du nangu ngeen jëli ko, loolu bu leen ko def. Xam nga lu Waaw.
Non, dama ne.
Non, président day ñëw.
Su non, xam nga loolu la, dama ne. Ku la ne Li wóor la mooy Président bu fa nekkul, image am dina fa nekk.
Dañ waxtaanee état ci mbedd. Loolu ngeen loolu tam c'est grave.
Dina woon Sénégalais yi ne réew mi ñoo ko moom, yow 54% ngay
Waaw, mais loolu ñëpp xam nañ ko.
Deuxièmement, dinañ wax Sénégalais yi fi ñu leen jële woon ak fi ñu leen di yóbbu.
Loolu foofu nga koy defee quoi, ci mbedd.
Waaw, parce que les politiques, yow xam nga xamul lu tax dafa am lu ñu xamul. Les politiques publiques, c'est les partis politiques ñoo koy valider. Au parti socialiste wala seen parti, parce que c'est les partis qui portent le programme. Parti bi moo koy valider, jox ko gouvernement mu exécuté ko. Réforme yi am ak li ñu def, Ousmane Sonko xejul ci salle, xejul fenn. Le Pastef dépasse le parti politique. Il va présenter ce programme. Il va présenter l'orientation.
Pourtant stade Abdoulaye Wade mi ngi fi de, stade Abdoulaye Wade mënoon na faa dem.
Non, day metti Day metti ci nit ñi.
Non, parce que mobilisation bi ngeen wax ne dañuy def ay bus pour nit ñi ñëw, mais le fait que nit ñi di def ay bus pour nit ñi ñëw kay, mën nañoo def bus pour dem.
Dox bi.
Yéen da ngeen ma Macky Sall lu mu def dara baaxu fi kay. Yéen bu leen def foofu.
Ah.
Loolu fi.
Yow BRT
Non, parce que fii nii.
Ñoo ko
Kan si mais noo leen dugg ci BRT parce que ku leen bàyyi ngeen da ngeen ko naroon saccagé. Yéen
Ah, xanaa ba du dugg ci palais bi.
Stade bi moom centre, si centre ville bi la nekk.
Ban centre?
Samedi nit ñi dañuy génn. Léegi tey bu ngeen naree naan da ngeen di jëli ji Ousmane Sonko.
Yow yaa ngi wax kii ne ko man ma jaaxal. Yow yaa ngi koy invité
Loolu de sañuñu ko def.
Non, Non, su ngeen naree ne da ngeen di jëli Ousmane Sonko, mbooloo yi loon am ci caravane yi nga xam ne moo loon fi am moo fi amaat.
Dem jëli Sonko. Waaw. Loolu de combat.
Est-ce que xam nga ne le samedi est-ce que xam nga ne Xam nga le samedi, le Sénégal va tenir son souffle.
Et ça, c'est trouble à l'ordre public.
Kenn talul dara samedi lu Ousmane Sonko.
Kan si? Non grand, nel yow mi bokk ak moom. Grand, yéen bàyyi leen di fooye seen xel.
Sénégal xam nga
C'est-à-dire defal micro trottoir, yow nga jël yow micro, nga téye micro yow de, waxuma la kii de, yow jëlal micro nga wër sénégalais nga laaj leen seen la huit bi.
Mais xam nga Non.
Bu dee yow da nga bëgg a xam lu xew ci dëkk bi. Parce que Mais vraiment je suis
Xam nga lan la? Lu ñu wax rek dañuy anticiper. Soreetul.
Waxuma la loolu, man li ma la wax.
dama ne Vendredi. Vendredi.
Da nga bëgg xam lu sénégalais xam.
Xam nga Ah waaw.
Da nga bëgg xam lu sénégalais xalaat seen mbir mi.
Waaw.
Yow jëlal sa micro mel ni bokkoo fenn.
Déedéet, soxla micro.
Non, dama laa wax ne jëlal sa micro.
Samedi koy xam.
Non, mais da nga di mobiliser. Loolu laa lay wax, ay bus climatisé ngeen teg ak 5000 ngeen di jox par personne. Loolu xam naa ko.
Ak añ ak añ ak ndékki.
Mais bien sûr que oui. Non grand, bàyyi yooyu.
Non, su ma du jox.
Eh, loolu lañ doon bañal Macky Sall de, loolu lañ doon bañal Macky Sall.
Dama ne, loolu moo am.
Xam nga ñii dañ doon mobiliser di def ay bus noonu, di def ay t-shirt ak ay 5000.
Loolu lañ commencé def. Nga bàyyi sa nga yëg ci taxi.
Non, loolu nag xanaa du ngeen ko def nag.
Non, man Sanu Jonn, su ma jëlee nit Fatick, ma nekk responsable. Ma jëlee ay nit Fatick ci biir car bi. Da nga gis ñoo xam ne mun nañu cotiser jënd, mais le parti génnewul un franc pour jox ko responsable ne ko mobiliser.
Kon ni la yaay Pastef léegi kon.
Man.
Waaw.
Depuis lors.
Ah, da nga jël carte membre Pastef quoi.
Non, xam Pastef, c'est pas uniquement. Xam nga.
Non, dama laajte rek ndax jël nga carte membre.
Non, jëluma.
Comme ça je te traiterai comme tel quoi.
Non, ay dama ne man je suis de Pastef de. Moi je suis de Pastef. Je partie des défenseurs de Pastef, je soutiens le programme. Je suis Pastef 100%. Je suis patriote.
Non, grand bi nee na fii ci plateau bi. Moom Pastef la, moom du Pastef.
Ah.
Maanaam jëlul carte membre Pastef, mais Pastef la 100%.
Ah oui.
Sympathisant la.
Non, mais parce que leerul quoi, boobu c'est-à-dire ça c'est.
Non, allié là, mais je ne suis pas militant. Te boo ñëwee stade ba keroog di nga gis ñoo xam ne Yàlla xam ne sax xamuñu carte Pastef nu mu mel, mais jëmm Ousmane Sonko.
Mais grand, bëgg leen Sénégal ngeen bàyyi.
Est-ce que xam nga yow Ousmane Sonko bu la jëloon, xam nga tu es de Bignona.
Waaw, ma jëloon ci Waaw.
Bu yóbbu la Thiès. Def la fa candidat, lan lay fal pare doon laaj kii kan la.
Mais loolu moo amatul, dootul amati ci dëkk bii. Loolu bàyyi leen di foye seen xel ci loolu, moo jeex.
Ba samedi.
Grand, dama ne dañuy dem ay local du yàgg.
Émission.
Ba ñu xoolati.
Len laa lay ñaan, fexeel ba après le 8.
Ñoo ñaari la ñuy posé.
Waaw, beneen émission.
Ñun ñaxtu national lañ jëm.
Non, day am.
Day toog, day toog.
Ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi woo nit ñi ci ñaxtu national.
Day am. Moom day ñëwaat sax.
Da ngeen ko autorisé rek. Autorisé leen ñaxtu national.
Ça y est, c'est autorisé.
Kañ?
Le 8.
Waaw, ñun suñ bos.
Non, ñaxtu national bi, ñaxtu bi.
C'est autorisé.
Non, gisaguñu autorisation de.
Mais c'est
Xam nga sa gars yi ay bandi lañu, dañuy bàyyi ba veille bi guddi 22 heures ñu ne c'est autorisé.
Ñun li ñu arrangé.
Wala ñu changé leen destination.
Changé Loolooy problème bi.
Est-ce que duñ leen yóbbu Tëngéej?
Fële terrain xaw ma lan ci.
Terrain Sacré-Cœur.
Waaw, foofu lañu.
Danañ ko duya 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 duy.
Mais loolu mooy Sénégal. Xam nga dañuy fàtte benn affaire.
Gëm
L'opposition a eu 1 million 400 et quelques à Dakar. Mais ñi tey bu ñu mobiliser 1 million warul bett kenn.
Moo tax ma ne la.
Donc xam nga problème mooy.
Grand, man Sénégalais ñoo leen gëmatul.
Les gens yi naan opposition, Mais opposition war na mën a dernière élection vous avez 1 million 400, toute l'opposition sénégalaise à Dakar. Tey bu ngeen mobiliser 500 000 que ñu nangul leen ko. Et puis dire que ne Sénégal amul opposition.
Am na.
Waaye yow dama la.
Am na de.
Mais am na loo xam ne mu du am, mosul am, mosul am.
Mais loolu moo amatul, loolu c'est fini, c'est derrière
Le 8.
Maa nga fa le 8.
Non, ku tardé rek. En tout cas, je vous invite tous hein.
Incha Allah.
Parce que vendredi lay commencer.
Non, parce que il faut que ñu am lu ñu wax.
Comme yaa ñu invité, kii invité wuñu.
Waaw.
Man maa leen invité.
Salaam Invité woo ñu.
Ñun de amuñu ndox bu sedd bu ñu may, amuñu sandwich bu ñu may.
Eh ay salaam salaam.
Non, je te dis amuñu ko.
Salaam, am ngeen.
Ñun bu ñëw Léegi nag yéen.
Dañ leen tàggatoo.
Yéen ñu ëppale nag.
Ëppale fu ñu leen ëppale?
Waa ñi ay
Ay moyens.
Ñun dañoo Ñun dañoo toog ci caisse noire bu 9 milliards ak 11 milliards.
opposant milliardaire lañ. Ñi ay opposant milliardaire lañ.
Tooguñ ci lenn, yooyu amuñu ko.
Mais am ngeen alal quand même.
Ban alal? Li ngay wax ni da nga ko assumé de. Kan moom alal?
Am ngeen Tudd ma tur de, am ngeen laa wax.
D'accord.
Donc gars yi
Salaam dëgg la, opposition mooy moom.
Dëgg la, gars yi mën a
Léegi lii nag mooy Sénégal changé na.
Non mais nag
C'est l'opposition qui menace.
Qui menace le
Ñoo gën a ragal sax ñun. Ñun moom Ousmane Sonko ne ku fi dof doflu ba dem ba def waaw loo warul wax ba jàpp la, yoonam nekku ci.
Yoonam nekku.